Projet amul. Ñu ne ma lu tax? Ma leen wax ba falu moo fi ne. Waaye loolu dafa firndeel bi ñu faloo, gis nga fi ñu ko jaaree 4000 cadres ba mujjee ci cabinet. Kon projet amul. Projet boobu kuttu bokk ci Pastef ku mën a toog devenir ne la projet bi fii lañ commencé, fii lay yem, lii lañ bëgg a def. Léegi ñu def 14 mois, ban projet phare lañ fi ñëw def boo xam ne lañ ne ñoom ñoo ko def? Xanaa projet kay di nga indaale benn amélioration, benn investissement boo xam ne Sénégalais yi danañ sentir seen bopp. Waaye amul lenn lu ñu fi def. Ñoom li fi njiitu réew mi bàyyi woon, président Macky Sall, lañ nekk di jéem a yeggali mu te demal Ila Kaolack bi. Barki démb laa jógee Karang. Di saluer en passage waa Karang ci di leen masawu, parce que foofu mooy sama dëkku yaay.
Karang.
Karang. Lu bokk dëkk bu ñuy wax Kër Samba Noso. Lu mat 16 ndaw, muy 16, tabaski wuñ seen kër. Ay cag-cag man lañu. Dañu am problème ak gendarmerie foofu ba ñu jàppoon ci ñoom 16 ba yóbbu leen Fatick ba defere leen ni ki suba lañ leen war a atte. Kon maa ngi masawu famille yooyu yëpp nga xam ne seeni doom la ñu jàpp ba julleewuñ seen kër, te lu ko waral lépp ci malentendu la, ñàkk a déggante, parce que benn oto moo fa laaloon benn cag-cag, mu ñàkk bakkanam, gars yi di révolté wu, gendarmerie intervenir, ay marche am, xeex am seen diggante ba ñu arrêté ci 16 ndaw. Maa ngi laaj di interpeller état bu Sénégal, ñu xam ne ñu ay ndaw lañ rek, ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër, parce que ci seen waar lañ nekkoon. Maa ngi leen di masawu. Beneen bi nag mooy yaakaar bu tasee, ñu ko kii waxee bi boo Bourgi dafa ne dafa tënk lu Sénégalais yi di ñux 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 ñuxi ci seen xol yi, li Sénégalais yi di ragal, li Sénégalais yi di tiit, parce que nag bonne gouvernance bu baaxul ak finance publique nga koy doxalee nu la neexul ak justice bu tëddeewul njaaxanaay mooy taal dëkk.
Allez-y, oui.
Kon bi boo Bourgi dafa alerté. Boo àndeek nit nag, ngeen ànd wut ba am, nga ne ko moytul nangam, bëgg nga ko, moo gën ki taxaw naan lii ak lii. Justice boo xam ne tëddeewul njaaxaanaay, affiche bii ngay gis muy suñu papa Moustapha Diakhaté, li mu wax barke démb jarul nga koy garde à vue. Suñu frère Abdou Nguer, li ñu ko jàppee, diw moo taxaw ci sa compte de wax nangam, nga ñëw ñu xam ne mënuñ la jàpp foofu, ñu sarse la yeneen bañ la yóbbu flagrant délit, yóbbu la instruction, mooy dañ laa bëgg a téye. Loolu du justice boo xam ne tëddee na njaaxaanaay. Ñu gis ñaari ndaw ñu bokk ci régime bi taxaw saaga ancien président bi fi nekk, saaga yu ñaaw. Yemuñu ci, dañu saaga président bi, saaga mboolem ko ànd ak président bi. Te président boobu ay kilifa ñu ngi àndoon ak moom, ay sëriñ, ay xalif généraux ñu ngi àndoon ak président Macky Sall, bëgg ko seen xol. Ñoom ñu taxaw, ñaari ndaw ñooñu bokk ci régime bi, saaga président de la République ak mboolem ko ànd ak président Macky Sall, saaga bu ñaaw. Nga yóbbu leen flagrant délit, defal leen sursis. Est-ce que loolu dal na xelu Sénégalais yi nga xam ne yoon moo leen ñor? Du ma tudd seen tur di leen defal promotion. Kenn gis nañ ko ci julli gi, muy dem di julli ji di fecc, ne premier ministre moo ma jox xaru 300 000. Est-ce que ñu gis ab avocat jàng droit taxaw ci Sénégal yi di leen tiim ne diw dafa feebar, yóbbu certificat médical, procureur bi ne lii dalul xelam? Kon justice waroon na, juge bi waroon na xool digganteem ak boromam, mu jëfandikoo li procureur de la République wax. Procureur bi ñu ko joxee certificat médical bi def ne lii dalul xelam. Médecin bi nga xam ne moo defar certificat bi, dañ ko war a woo ci yoon, parce que ku feebar du dawal oto 80 millions. Ku wér di d'abord warul am permis. Malade mentaux ku ko def waruloo dawal oto. Ñu may ko permis de conduire, mu ngi dawal. Ñu jox ko oto, mu ngi dawal. Tabaski ñu koy jox ay xar. Kon dañuy yeb Sénégalais yi, te bu ñu ngi fooy loo xam ne ku yeb xal, ku xeeb xal mu lakk sa kër. Kon lii kii wax dafa am solo, nañ ci bàyyi xel. Bu ma Bourgi nag dafa leen wax, fàttali loolu, ne leen moytu leen justice bi, moytu leen cag-cag maan yi, moytu leen marchand ambulant yi, moytu leen nangam. Seen xel kat mu ngi teey, seen yaakaar kat mu ngi yàkkeeku. Mu alerté loolu ay la yëwén. Président de la République dafa war a jël te nu man nag dama gisoon président de la République 31 décembre bi passé mu ne: Sénégalais bi farul ci man te di wax lu am njëriñ, dinaa la déglu, boo waxee ma xool li baax ma jëfee ko. Moo ko waxoon. Kon bi ba Bourgi wax na ko lu am solo. Thierno Alassane Sall fàttali leen lu am solo. Waaye Abdou Aziz, yëf yi nekkul foofu. Yëf yi dañoo woote benn ne jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti nag boo koy def, doo def jub, jubal, jubbanti wëndeelu jàdd côté taxawaalu ba mu neex la. Xam nga ne li xew Fuuta, jub, jubal, jubbanti wane na ne du dëgg.
Lan la?
Te président de la République bi mu demee foofu, doomi Fuuta yi xamal nañ ko ne ko li nga def suñu doom rafetlu wuñu ko. Gis ngeen image yi, dañ ko yuuxoo. Lan la moo xew ba muy def tournée économique, jël alalu askan bi di ko yàq?
Jël alal réew mi di ko
Non, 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 là je suis pas d'accord avec toi. Tournée économique quand même di
Di président de la République.
Senghor ba
Waaw, déglu, est-ce que période bi lañ ko daa mos a def?
Mais
Tournée économique mois de juin, mos nga koo déglu?
Mais calendrier bi fixé wul.
Des mandats tournée économique, xam nga fan la amee sens?
Oui.
Mooy instant bi ñu nekk, dañu nekk ci période séentu nawet. Ñu ne jël nañ 100 milliards yu toftal def ko ci mbay mi. Président de la République ne loolu lañu la wax ministre de l'Agriculture mu def ko. Dafa war a jëm séddale jiw bi, séddale engrais bi, ba ñu jox baykat yi yëpp subvention, ba ñu jot ko, jox leen ay tracteur, ñu dem bay. Bu ñu demee ba mois de décembre wala mois de novembre, loolu nga defoon ci investissement, nga dem xool lan la jur. Loolu la ñu xam ci tournée économique. Gis nga, réew duñ ko foyee, état duñ ko jox sa waay, da nga koy jox waayam. État du caaxaan, état c'est étatique. Dafa am ay texte ak ay loi ak ay règles yu ko tënk. Duñ ko sagganee.
Doo ko wàcc de.
Gis nga, li réew mi moom, boo koy jëfandikoo, da nga koy jëfandikoo ci li nga xam ne sénégalais boo ko gis dina xam ne gis na boppam. Ceeb, heure période bi, xam nañ ne ceebu noor bi mooy nit ñi, période bi du période dem xool yi. Depuis mois de décembre, janvier, février boobu, boo demoon Fuuta doo am foo taxaw ci fleuve bi ceeb yi. Heure yooyu nga dem defi tournée économique, waaye ci biir visite bi yëpp nga dem xooli benn usine bu ñuy xaw ma Nimra.
Mais
Dem xool, déglu rek, dem xooli benn toolu ceeb. Est-ce que loolu mooy tournée économique? Moment bii nekkul place am. Kenn waxul ne président de la République warul def tournée économique, waaye réew mi dafa am fu mu toll. Sénégalais yi am lu lënt seen xel yi, da nga war a taxaw wane ne état Sénégal lii la war a def pour jàppale sénégalais yooyu. Tabaski bi am na ñoo xam ne amuñu xar.
Doguma.
Sénégalais yi am na ñoo xamante ne
la, mais si tournée bi nga wax, ndax tey le fait que ñu am première usine de transformation wàllum soble bi nga xamante inauguré na ko, ak aussi discours yi nga xam ne def na ko si wàllum autosuffisance, wàllum ceeb ak suukar, ndax loolu nekkul loo xamante ni war nañ ko mën a magnifier si visite bi ni mel?
Loo xam ne mottali nañ ko.
Ah.
Te honnêteté intellectuelle mooy soo fekkee da nga fekk pën ci commencé dara, boo koy yeggalee nga félicité ko. Mais président Macky Sall.
Non, yeggaliwul sax.
Président, waaw, dafa def.
Dafa fekk mu pare.
Président Macky Sall bi muy inauguré aéroport Aéroport Blaise Diagne.
Am na deux ans affaire bi.
Ñun ñëpp dégg ngeen ko.
Wade la gërëm, waaw.
Dafa ne maa ngi gërëm maître Abdoulaye Wade. Mu initié lii, defar ko ba mu yeggee 90%, ma mottali ko, maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaye yow, ñoom ñu fekk le président Macky Sall defar ba mu pare, boo koy inauguré sax nga saluer kooku li mu def. Xoolal pont bi ma jaar bi may ñëw bu Castor bi, bi ñu koy inauguré tudduñu sax président Macky Sall. Te ñu waxoon ne Macky Sall dafa jël dette bi di ko noosee. Dafa jël dette extérieure bi di ko cakaayee. Ñoom loolu noonu ñu dem inauguré ci fleuve Sénégal bi, président Macky Sall moo ko def, ci dette bi la ko def. Mooy li bor bi nga wax sànq, bor bi sama frère doon wax. Li ma ne président Macky Sall dafa leb ñaari, dafa am leb nag, lebin booy leb dafa am ku dem ci jaaykatu paan bi ne ko lebal ma ñaari paan. Ñu ne ko lan ngay defee ñaari paan yi? Mu ne dama ci sama waañ bi dafa désordre, dama bëgg a jël matériel yëpp def ko ci paan yi pour waañ bi am espace. Moom dafa jël ñaari paan yooyu rek ñëw teg paan yooyu, amul rendement te dina ko fay. Am ku demaat ci borom paan yi ne ko lebal ma ñaari paan, damay jaay soow, benn bi dama ciy def soow ba mu fees, benn ba def ci caagri ba mu fees. Bu jaayee paanu soow bi, jaay paanu caagri bi, jël bénéfice am denc, bu weer bi dee mu dem fay borom paan yi, dese ñaari paanam.
Merci.
Loolu mooy dette bu amal njëriñ Sénégal. Président Macky Sall noonu la doon lebee, dette investissement ak dette lekk. Ñii nag dañoo nekk am problème, ñun dañoo am autorité yoo xam ne dañu nekk di leb di lekk.
Merci beaucoup.
Parce que leb di lekk bi mooy ñu leb ba pare, ah, maa ngi daaneel, ñu leb ba pare jël alalu réew mi.
Way, daaneel la, oui.
Waxuma ne ñu ci def investissement boo xam ne Sénégalais yi ko gis, mooy sànce yi fi nguur gi fi jóge bàyyi sax mënuñu koo commencer continuer ko, ou bien ñu jël di def dépasse yaa ma neex.
Merci beaucoup.
Loolu nag si dette loo koy def ci finance publique, yaa ngi def lu garaaw te di ko sàgganee. Mooy li kii di wax, ñu bàyyi ci xel, parce que moomuñu réew mi.
Abdoulaye Baldé, par rapport ak sortie bu Robert Bourgi bi, mais aussi bëggoon naa sa réaction par rapport ak Birahim Seck, Forum Civil, moom itam daanaka wax que ne soxla nañ li nga xamante ni moo di traçabilité ak aussi redevabilité si yorin gu président Diomaye, ndaxte yu bëri dafa jàpp ne war nañ ko gën a leeral si boppi Sénégalais yi. Tey lan moo si sa jàngat wàllu wi ni mel?
Waaw, mooy damay revenir si cinq points bu.